Dikkati naa ña ngi ko ñaabar ñaabari yóbbu mandat de dépôt lépp 20 weer. Tribune yéen kaay naan man tension, Xaadim Ba mbaadu nag ab otage système bi la ñu ñaabar ñaabari force jàpp kay fa yallooxu. Yéen kaayub dee média bi naan man ab opérateur sénégalais la boo xam ne ña ngi ko jàpp 20 weer a ngi nii ca kaso ba. Moo ne day am na rapport d'expertise boo xam ne seetal ma ne ko lan mu ne ma wecc la defal Xaadim Ba. Jël gii nga xam ne jël nañ ko coppet ne mëy ca kaso ba yàgg ba maar day taali privé ko ab liberté ma ngay continuer nag di alimenter ay débat yoo xam ne maar day taali ci délai yi nga xam ne mani la ay délai judiciaire la, waaye itam conditions yi nga xam ne noonu la ñuy defee ay détention préventive fii ci réewum Sénégal. Secteur privé baa nga naan tension, libéré leen Xaadim Ba nu mu gën a gaawee, def leen application équitable bu loi bi, amul beddi compté ci wàllug nationalité ndax ña mu bokkaloon dossier ba bokk ci beneenu xeet. Génn kay ma ne ko lan mu ne ma génn kay fayalooxu. Kon nag libéré leen Xaadim Ba mii, lii mooy dëgg. Tribune yéen kaay naan man Babacar Ba dey ma nga naan code douanier ak lu mu diis diis mani la mënta nekk nag ci kaw droit ak dignité humaine mukk. Critique yéen kaay naan man jàppub Xaadim Ba bi day maar day taali fi mu ne lompañal sunub koom képp la def, defut leneen. Waa Grand Place naan man ab coup de gueule dëgg-dëgg bu jeune entrepreneur yi jëm nag ci réforme yu code douanier, waaye tam libération bu Xaadim Ba. Ña nga naan impôt yi diis na, douane yi bari na ci réewum Sénégal ba maar day taali. Entreprise réewum Sénégal ci boppam moo xojoo xoju be ma ne ko lan waa Grand Place naan man maa nga lasa lasa las be ay junni junni ci xëy fi mu toll nii ña nga menacé wu ba maar day taali te pression fiscale ak douanière moo fa jaar ay entreprise nekk fii ci réewum Sénégal te ay sénégalais moom ko nañuy protéger yu bitim réew dee gën sax yu sénégalais ya. Coowal Xaadim Ba bii nag sulliwaat ay njàqare képp la def ci réew mi ci wàllu sécurité juridique ak investisseurs yi. Secteur privé national ba ñu koy woo naan kon ñaabar ñaabari def dara jéem pexe ngir nag sauver entreprise yi nga xam ne fii ci réewum Sénégal la ñu nekk. Le Point ci naan maan loo ci manti dégg jàppal ni dossier judiciaire yi nga xam ne homme politique la daal di laalee ak homme d'affaires yi mani la mi ngi salfaañoo ba maar day taali ci réew mi. Yéen kaay bi naan maan ay plaidoirie yoo xam ne mu Njaay Cissé ak Alioune Tine ñoo ko def mi ngi ne fàng ci yéen kaay bi. Alioune Tine ma nga naan mani la lañ leen di toppee du loo xam ne mënees na ko lamb dajan te nag amul lenn lu expliqué jàpp Xaadim Ba bi. Sénégal jot na nag mu am loi ci présomption d'innocence. Alioune nga naan man gëm naa ni Pape Malick Ndour keccet ca deful waxul te gëm naa ni nag ab opposant la boo xam ne tiital na yëngal gësam waa régime bi képp nag. Mu Njaay Cissé njiital ONG 3D ci yéenekaay bi naan dossier Xaadim Ba bi day dañu koo war a vider nu mu gën a gaawee ci état de droit. Détention préventive yi mani la warul nekk nag à peine goo xam ne laataa ñu lay àtte sax danga koy tëdd. Mani la même doxalin moo war ci dossier Mame Boye Diao, Ismaïla Madior Fall, waaye tam Pape Malick Ndour ak ñeneen. Booba L'Observateur ñëw ci Mamadou Faye mi nga xam ne au magistrat financier la waxi dëgg moom ex président bu Cour des comptes. Mamadou nga naan tension doo leen teg seen bët mukk nag benn page mani la benn képp goo xam ne def nan ci ab dette cachée boo xam ne am na ci réew mi du ngeen ko mës a gis ndax amul génn ak retard ci li nga xam ni moom la ñuy publier. Pare nan jébbal nan rapport général bu 2024 bi fi mu toll nii nag remise officielle gi képp moo ca des. Tribune yéen kaay naan maan booba président Diomaye day ma ngay remanier ba maar day taali ma ngay laal direction générale bu financement ak bu bor ba. L'évidence naan maan ab chamboulement goo xam ni day ay règlement politique la gën a nurool fi mu ne ci la président daal di tabbi ba maar day taali. Le Quotidien naan maan teg ci nag jox ñuy calmant de ma nga naan day soutenir entreprise yi moom président Diomaye. Ma nga waxati ca bourse familiale yi moom président Diomaye. Ma ngay insister ci paiement dette intérieure ba. Gouvernement gi it xam le ni bourse de sécurité familiale yi dees na ko fay nu mu gën a gaawee. Ay dogal yoo xam ni ma ngi ko jël moom président laataa nag grève générale gi nga xam ne war naa am ci weeru sulier. Waxtu woowu réew mi yëngu. Tribune yéen kaay naan man dara yëngalu ko fi mu ne lu dul Conseil constitutionnel ma nga xam ne dafa daxaw temm ne deful waxul incompétent la def nag ci dossier gën ko jébbal ngir mu teggi Ousmane Sonko ca siisub Assemblée nationale ba. Moom conseil lank ne munu ci dara ba pare orienté leen te attekaay bu kawe ba. Conseil baa nga naan réintégration bu Ousmane Sonko ab acte administratif la. Chambre administrative bu Cour suprême ba moo compétent nag ngir examiner validité am déet bu acte administratif ya. Les fa yéene kaay naan man opposition bi day dafa ñëw ñu xët leen rappi teg ci nag yikki leen ba biir weex naan leen lagg leen wuré wa dem na këng. Sud Quotidien naan man set sage day dañ mel ni ku ne leen jéggal leen nu ko rek sunu compétence ci boppam moo yeggul fii. L'Enquête naan man rax ci dolli nag jeexal débat ci réintégration bu Ousmane Sonko ci Assemblée nationale. Pression yi bari woon na, menace yi bari woon na, waaye conseil ba daal taxaw na temm tranché en toute conscience rax ci dolli dëggal Ousmane Sonko. Yéen kaay baa nga naan man Pastef fa ngay sar xolle opposition ba mel ni ku naan su ma yëgoon. Walf Quotidien naan man déet fi mu ne assemblée fa mu nekkoon coow la jógu fa. Conseil ba kay dafa ne Mënu ca lenn. Bougar Diouf daal dina conseil ba validé wul, invalidé wul. Tension. Le Point Info naan maan conseil ba kay dafa tranché ne dama incompétent, munuma mbiruk administration la sama ngañ. Abdoulaye Gallo Diao ma nga naan Conseil constitutionnel day dafa ni dafa incompétent, waaye mandat bu Ousmane Sonko bii ma ni la à tout moment mënees na ko cee déjjatee de, ndax nag article 61 bu constitution bi rek déjjati na ko. L'Observateur naan leen tension bi, sage yi ci boppam dañoo lànk ne mënuñ ca rax ci dolli nag tëj buntu bépp recours. Bi mu ne débat yaa nga ci article 54 ak article 92, te ñu ñaabar ñaabari nag jëm ci réforme. Le Peuple quotidien naan man tex tex may reede, waaye dogal bii ma ni la taxul Ousmane Sonko des ci Assemblée nationale de. Fi mu ne jàpp leen ni mi ngi ci siège éjectable, article 61 bu constitution ba moo fa jaar. Le Témoin yéeni kaay boobu dikkaat ci coowal ASER ak AEPO ba ak quittance bi nga xam ne baaxul. Yéeni kaay bi naan man tension am nay révélation yoo xam ne am na ci 918 million ba. Yéeni kaay bi naan man Seydou Kane lépp la daal di balaye ba maar de Italie. Ay zone d'ombre bari lool ci lu leerul ci 37 milliards ya. Ñuy xam le ni ba ñuy xaatim document ya, ñetti parti yëpp dañoo arrêté modalité d'exécution bu partie importante bu projet ba. Poteau yi nga xam ni moom lañ waroon indi, ñu war koo remplacer, mu toll ci 928, def ko ay poteau électrique en béton armé, ñu war koo defar fii ci réewum Sénégal, jaarale ko ci AEPO Sénégal. Lii nag AEPO nangu woon ko ay weer gannaaw bi ci attestation boo xam ne 2024 la. Ancien directeur général ba Baba Diallo dëggal nag rôle société sénégalaise ba. Attestation ba wane it ne AEPO Sénégal def na formalité yépp yi war ba signature bu marché ba, muy fay honoraire bu expert bu yoroon évaluation ba, waaye tam offre spontanée bi nga xam ne AEPO Espagne jébbale na ko. Paiement yépp nag ñu documenté ko, jébbale ñett ci ay chèque. Waxtu woowu beneen dossier mani la ña ngi koy defar ca wet ga, jiiñ ko Seydou Kane mi représenté AEPO Sénégal. Par contre ak quittance boo xam ne nee ñu baaxul, ña ngi ko enregistré ci agence Dakar Liberté. Loolee baaxul nag fi mu ne lambeer loo xel yi sampub laajit luñ ca jublu woon ak luñ ca naroon. Booba Direct News ma ngi may xamal ne ay faay am na jamono ji ci secteur médical. Ab audit présidentiel it lañ ci daal di sàkku, mu jëm ci équipement médicaux yoo xam ne baaxul, qualité ga gënul. Moo ne day ñu ngi investir lu am solo ci wàllu paj gi, waaye boo demee ci lopitaux yu bari ci réewum Sénégal, panne yi bari na ci scanner ya, appareil radiothérapie ya ma ngay panne, ay générateur d'oxygène baaxul, waaye tam ay équipement de dialyse baaxul, di perturber dëgg-dëgg paj mi nekk ci réewum Sénégal. Te loolee sampub laaj nag ci fiabilité gu matériel ga, sampub laaj it ci FONSIS mi nga xam ne mooy maître d'ouvrage yu projet ba ci partenariat public privé, nga xam ne tey jii laajte ci moom la daal di jublu. Centre d'imagerie médicale Polymètre bu Mbour, ñu développé ko nag ci partenariat public privé diggante FONSIS ak hôpital bu Mbour. Yéen kaay bi naan maan loolu it laaj la FONSIS mi nga xam ne mooy acteur central bu financement ga, waaye tam bu mise en œuvre ci lu bari ci infrastructure sanitaire stratégique ci réew mi. Dañ koo war a interpeller nag ci gestion bu secteur hospitalier ga, ndax nag ay retard de livraison mi ngi am, waaye tam ay laaj mi ngi samp ci appareil yi baax na am déet. Lan moo tax fournisseurs yi nga xam ne retenir woon nañ leen, ñu ne force dañuy joxe ay agrément officiel yoo xam ne ay fabricants internationaux de référence ñoo koy joxe? Yéen kaay bi naan maan lii mooy problème ba. Tribune yéen kaay naan maan Khady Ba it ma ngay wax ci violence yi nga xam ni ña ngi koy teg soxna ya, te ma nga naan violation dëgg-dëgg bu droits humains la. Booba Libération nga naan maan tension xale yaa ngay dem Barça wala Barzak ba maar de Italie. Am nag départ goo xam ne ñaar ci mineur la yeboon. Yéen kaay bi naan maan déjoué nañ ko ca Soumbédioune, lu toll ci 13 ci ay candidat yore seenu bagage façon yéene gàddaay kay, ña ngi leen fekk nag ci peggu ab sëg, ñuy xaar nag ay digalu capitaine nga ngir mën a lalli. Yéene kaay bi naan maan ca looba amoon nab waay goo xam ne 37 la am, doomam bu am 13 ma nga ca woon. Amoon na it ca looba ko am 30 at ak doomam bu am 11. Ab l'enquête ubbi nañ ko, DNLT ubbi ko ngir xool dëgg-dëgg ñan ñoo taxee ci mbir mi. En attendant, ñaar ci organisateur moom teg nañ leen loxo ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm tey ndoog jàmm.